Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom ku koy sikki saka.
Muy Darmanko yi dañoo àndoon ak moom.
Sëriñ bi dana dënn dina alhamdulilah rabbil alamin.
Sëriñ bi ni dën ni alhamdulillahi rabbil alamin.
Man ne gëm naa ne sama liggéey
Nee na daal di ni gëm naa ni sama liggéey bi may liggéeyal sama borom Yàlla nangu na ko, ndax ñi àndoon ak rasulullahi nee ñoo ñëw ànd ak man.
bi may liggéey sama borom Yàlla nangu na ko, ndax ñi am na Rasulullah ñoo ñu ànd ak man. Bu ñu wëlbi koy ñëwaate nag bis bii di bisu Seexul Xadiim ñu jël Seex Musaa jële Njaaréem andi ko Tuubaa, kon njaboot Sëñ Paate di ko màggal
Bu ñu wëlbati ko ñëwaat nag, bis bii di bisub Seexul Xadiim, nee Seex Moustapha jële ko Njaareem andi ko Touba. Nee na njabootu Sëriñ Paate di ko màggal.
waa mag
Nee Sëriñ Touba suñ boroom nangul na ko bisam bi te bég na it fa mu nekk.
suñ borom nangul na ko bisam bii te bég na fa mu nekk.
Taxawe ko ci bis bi ren jii mu jëlaat ko delloowaat ko ci biir mbokk yooyu, waaye di ci fàttalikuwaat way dawlo yooyu yi nga xam ni way daw yi ñoo leen war a ñaanal, waaye fàttaliku leen baax na, waaye fàttaliku leen ci bis bii da cee gën. Kon yal na Yàlla eggale lépp ci barke Seexul Xadim. Alxuraan jaa ngi nii, lii la Seex Muhammadul Mustafa al Karim digle woon. Bu nu xëyee yoor yoor bi ñu ci jàng alxuraanul karim, di def ay salaatu ala nabi, di def ay istixfaar ak ay bernde, fàttaliku 1927 keroog bi sëriñ bi ñëwee fii, te bu loolu amul woon dara du jag. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Moussa al Karim yal nañ ko Yàlla fayal, waaye sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla woyofal yan bi, yàggal la fi te wéral la, yàggal la ci kanam bokk yi ak taalibe yi, ndax sagub yoon wi nga, ndax fii nga ci féete ci Darmanko yi, képp koo xamante ne bii yaa ngi yaakaar Cheikh Moustapha al Karim te bokk ci ëtt bi wala nga yaakaar geneen kër tey soppe, ñépp naw nañu la, fonk nañu la, jox nañ la ab cër. Noo ngi ñaan nag ci barke Sëñ Touba sa yéene yal na ko Yàlla àggal, barke Cheikhul Khadim.
Joxal sëñ Laat, joxal sëñ Laat mii dina
Asalaamualeykum. Kon Sëriñ Abdoul Ahad
Wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xam naa kàddu yi moom du gudd,
Ne kàddu yi daal du gudd,
ndax li amoon solo lépp sëñ bi wax na ko.
ndax ne li ci ëppoon solo lépp sëriñ bi wax na ko.
Kàddu cant rek la ñuy jot.
Nee na kon lim ciy dolli kàddu yi cant rek lay doon.
Waaw, ñu ngi sant sëriñ bi bu baax,
Ne ñi ngi sant sëriñ bi bu baax,
di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
ne di ko ñaanal mu yàgg fi te wér,
Li mu def nii
ndax ne li mu def nii
ci bis bi ak taxawaayam,
ne ci bis bi ak taxawaay bi,
itte ji ak pësteef
ne itte ji ak pësteef bi,
toujours da koy gën a yokk.
nee na daal saa su jot da koy gën a yokk.
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax,
Ne kon ñi ngi koy sant bu baax,
di ko xamal nañ ko ci kanam bi bu baax nag,
ne di ko xamal ni fasal nañ ko it bu baax ci kaamil bi,
ndax ku ko xam xam taxawaayam ci askan wi
ndax ku ko xam nee na xam taxawaayam ci askan wi
ak taxawaayam ci yoon wi
ak taxawaayam ci yoon wi
ak bëgg mbokk.
ak bëggu mbokk.
Kon nag ñun moom suñu xol sedd na,
Nee na kon ñun daal sunu xol sedd na,
sagub askan wi la tam.
nee wér nanu ni it sagub askan wi la.
Kon nag ñu koy ñaanal mu yàgg fi.
Kon ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Mboolem naal yi nga xam ne maamam ak baayam defoon nañ ko,
Nee na mboolem naal yi nga xamee ni maamam ya ak baayam ya defoon nañ ko fi bàyyi ko fi, yal na ko àggale fu kawe njortam.
Yàlla na ko àggale fu kawe njortam te bu ko dara gàllankoor.
Te nee na Yàlla bu ko dara gàllankoor.
Suñu xol sedd na ci moom lool,
Nee na sunu xol sedd na ci moom lool, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
ñu koy sant bu baax di ko ñaanal. Kaamil yi, ñetti kaamil yi nga xam ne jàng nañ
Nee kaamil yii ñu doon jàng léegi muy ñetti kaamil,
fasal nañ ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam,
nee fasal nañ ci yónnente bi alayhi salaatu wassalaam ak Cheikh Ahmadou Bamba borom bis bi.
Cheikh Ahmadou Bamba borom bis bi, ak di si ñaanal Sëñ Cheikh Mbacke, Sëñ Mourou Moussa,
Nee waaye ñaanal ci bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma,
Nee ñaanal nañ ci it bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma.
Sëñ Mbacke Soxna Lo
Nee ak Serigne Mbacké Soxna Lo Mohammed ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp.
ak waa kër Sëñ Tuubaa gi ñëpp.
Seex Mustafa santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa.
Nee na boo yónnee woon rek mu doy, waaye sa jëmm ji rëy na ci moom lool. Ba tax na moo ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yàggal sa taxawaay ba li nga yéenee liggéeyal sa maam ci yoon bi suñu borom kàttan nga àggale ko. Waaw, nee na moom njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, képp kum ci gis rek def na la ngay ab sangam. Te it sawar na ci lool nag, waaye ku mel ne yow moom daa sawar ci yow ngir ni nga fonki diine. Barki démb rek nga doon inauguré jumaa joo xamante ni yaa ngi ko tabax ca Ndaam, ne loolu jullit yëpp nga ko defal. Sëriñ Muntaxa teewe ko, ginnaaw bi Sëriñ Mamoor ñëw teewe ko. Day mel ne jataay bi foo toog rek ñëpp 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 seen xel ci loolu rek ci la ñuy dem. Kon am nañ yaakaar bu baax a baax a baax. Li Sëriñ Tuubaa doon wax ci sëtam ya, doon ko ñaan ngir suñu borom may ko sët yu mel noonu. Sët yooyu yaa nga ca kanam. Yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër.
عليه صلاة الله بأصحابي أنها عليه سلام الله
ما دام مصطفى
وما لين المولى
أصحاب صحبي
عليه سلام الله
ما دام مصطفى
وما لين المولى
أصحاب صحبي
يا ربي سخل جملة المطالب بلا حساب من نبي خالدي.
يا ربي سخل جملة
مطالب بلا حساب من نبي. يا ربي سخل جملة المطالب بلا حساب من نبي خالد.
Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëgg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin dem leen dëkkee ki Seyxi Mustafa. Ma nga yeesala Tuuba bi tajdiidi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum di leen san di leen.
Yal na sut baayam baw fen te des fi di ko ñaanal. Yal na sut yaayamu fan te des fi di ko ñaanal. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Yoonu Sëriñ Tuubaa wi Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Lum ci mébét ak lum ci bëgg Yàlla na ko sa borom defal tem jikko ak mboole mu jullit. Ndax baax na, bëgg na mbokk, mën na temee ko mbokk, boole na ñépp tee. Wax dëgg Yàlla man de dama koy ñaanal rek lu man ren daal Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Màggal gi Yàlla na ko may lu gën a kawe njortam. Waaw, di sant mbooloo mi ñëpp rek. Kontaan naa lool, sama xol sedd na. Ndax lii mu def ku génn àddina nekkatuñ fi, boo ko doon wutee alal doo ko def. Nga boole sa waajur yi ak sa waajuri maam Njaase ñoom, nga boole ñëpp fosaale ko ci loo ci mébét dal Yàlla na ko Yàlla may lu gën a kawe sa njort.
Nag ginnaaw ñun ñëpp ñu ngi fi teew, te dañuy nuyoog sëñ bi, il faut no kenn ku ne sànni sa kàddu. Nuyoo bi nag maa ngi koy jaarale ci ami mi toog di sama mag, waratuma wax sax. Di ci teg Papa Amar mi suñ taaw baay nga xam ne ñun ñëpp moo ñu jiite, moo nu xiirte ci lii tam. Sëñ bi tam ñi ngi koy sant, ndax lii sëñ Modou mënoon na koo def mu jóge fi rek dootu xam fu waa Kër Baay Njaase féete, waaye sëñ Touba moo mel noonu, tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. Ñuy ñaan ci kàttanul Yàlla ak barkab sëñ Touba bi tax nga xam ne moo tax mu tàmbali lii, Yàlla na yegg. Nit boo koy ñaanal danga koy ñaanal Yàlla na gudd fan te wér te yegg. Yàlla na yegg nu yegg ñëpp yegg. Xale yi nga xam ne ñi ngi fi tam te Baay Njaase jaboote leen, te kenn koo ci fëgg tam mu xam ne sëñ Cheikh woote na, ñoom ñëpp Yàlla na leen sa borom defal lu kawe seen jot. Sëñ Cheikh daal dañuy ñaan màggal gii daal Yàlla na sëñ Touba ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Amar dem ba màggal gi day toog nii rek xam ne màggal nañ ko waaye dërëmam du ci dem. Ñi ngi koy ñaan ba ci sët yi, ndax man mii Sénégal mii nga xam ne jigéen la dafa sonn Mbàkke, ku ne danaa la ba fàtte woo màggal gi, ba fàtte woo màggal. Tubaarkàlla, te loolee lépp ndimbalul Yàlla la ak ndimbalu Serigne Touba. Moom itam maa ngi koy ñaanal fa mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg ak mboolem jullit ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay. Waaw, lii daal sun xol sedd na guy daal.
Nit nag dafa am lu koy suuxat, du jox lekk mu naan waaye da nga koy yëg, loolu moo ko suuxat. Te yéen dañoo bokk lépp, seen wayjur bu baax wa di Baye Ndiassé bokk ak sëñ Modou lépp, mu jënd maam jël maam njureel ga jënd ko taalibe jox ko lépp ba jeexal ba jeex takk ci moom. Kon nag ñun suñ fi desee suñ borom teg ñu fi, te du suñu pëseef du suñu mbaax, ci ceeware suñu borom la, Yàlla moo dogal loolu. Kon nag su ma ñëwee fekk loolu war naa ko dundal.
Te ni ma ko defee nag mooy dama jiital samay wajur muy sëñ Cheikh Amar, Baye Matar, sëñ Abdourahmane ak sëñ Modou Amar Ngane mi nekk fii, teg ci bàjjen Fati ak yaa Njóoba, yaa Ñaasa, yaa Afsa Babu, ba ci soxna Kumba ak soxna Marème. Li tax ma def loolu mooy ñoom ñëpp nga boole dina ñaanal ci bisu Seexul Xadim bi, mu ëpp tuyaaba, mu ëpp yiw. Te yaakaar naa képp ku ñuy ñaanal boo sañoon ñu boole la ak bisu Sëñ Tuubaa ñaanal laa la ci. Loolu moo tax ma def ko, waaye defuma ko ngir àdduna, defuma ngir alal. Ndax bis bi moom maam ñaan ko Sëñ Tuubaa nangu la ba noppi. Ñaan ko nangu nag ku ci teg sa loxo mu dem, ku ci tegu sa loxo mu dem. Dafa mel ne gaal goo xamante ne dañ ne gaal gi dafa jëm Sëñ Tuubaa, ñu ne kenn ku ne ay indi sa mbubb mu yóbbaale ko. Bis bi noonu la mel. Mu nekk bis boo xamante ne man gëm naa ne màggal guy mën a màggal, màggal gii moom Sëñ Tuubaa nangul nañu ko. Ndax seere si mooy sëñ Seexuna mi, ndax saa su weeru Muharram mi teroo alxuraan lañ koy njëkkee. Ba ma demee sëñ Ahmadou Fata di ko wax bu njëkk, mu ne ma de li nga def nii yaa ngi yokk màggal gi, waaye nag sëñ Tuubaa dina la ko nangul. Barke de ma fa demaatee bi ñuy waajal su mu tombé su na xasida bi, ma dem di ko waxal, mu ne ma daa mel la ma la waxoon de ñëw na, la nga doon def de sëñ Tuubaa ànd na ci yow, te ànd googu ñoom du man rek de, njabootu Darmanko yëpp la ànd ñoom. Li ma ñor daal mooy maam sëñ Paate ni mu àndoon Sëriñ Tuubaa, nga xam ne maam bëggul woon dara lu dul sëñ Tuubaa. Nee naa sëñ Paate moom képp ku ko sàkkal bis, képp ku sàkkal bis boo dajee ak moom da nga layoo ak moom. Ndax koo xam ne bi ko sëriñ bi ne loo bëgg, dana ko Mbàkke bëgguma dara. Mu ne ko wax loo bëgg bu mu ne ñetti yoon. Mu ne ko Mbàkke day yow rek laa bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko am nga mu noppi. Mu ne ko waxaatal la ne, mu ne xanaa nga le mën na parasol denc ma fa xam ne yàq du fa àgg, bu yemal xiyaame nga firi ma ku ma yaakaar. Mu ne ko defal nañ la ko. Sëñ Soxna bi muy nettali sëñ Abdou Lahad Amar ne ko bi sëñ Tuubaa waxee loolu ci moom de, sëñ Tuubaa da caa teg ne sëñ Paate loolu saxam sax neex na waaye am na lu ko dàq. Mu ne ko Mbàkke loolu lu mu doon? Mu ne xanaa bu saa taxawee ba ñëpp teew, yow sëñ Paate boo ne tëll ne ak sa mbooloo ko xef dana la jaawale Rasulullah. Sëñ Tuubaa kon nag loolu suñ ko fekkee bis bii nga xam ne moom la Seexul Xadim sëñ Modou Sa jëlee ko Njaareem andi ko Touba, njabootu sëñ Paate ak ñëpp di ko dundal, yaakaar naa neex na sëñ Paate, neex na sëñ Touba, neex na sëñ Paate, neex na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag su ma ci dugal sama mbokk yi bëgg ñu jariñu, ñu xam ne ñun ñoo bokk mbokk yi, ñoo bokk lépp, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ndax bañ naa ko ba ni may liggéeyee ci taalib yi sax damay xool aw askan buñ matee ñett, ma ne na ngeen fexe ba topp tom xar. Ma ne leen li tax ma ko def mooy damay bëgg jënd ruu yi mu nekk benn ndax ñu ma leen defar, ndax su ngeen dajalowul duñ leen mën a defar. Ma ne loolu man li Sëñ Tuubaa daan xeetale rek foofu laa nekk. Waaye bés bii wax naa ko, wax naa ko waxati ko, ma ne bés bi su fekkee ne yoru moon dara sama jëmm ji su ma ko mënoon tayle billaahi dinaa ko tayle. Su ma ko mënoon tayle dinaa ko tayle ngir bés bi billaahi wallaahi. Te lépp luñ ci maanaam jëm rek Sëñ Tuubaa dana ko yombalal. Waaw, bis bi aju faju la. Waaw, sëñ Tuubaa ngi nii di dara, sëñ Tuubaa ñëw teewe lii. Man lépp lu may wax rek bala ma àggale sëñ Tuubaa moo andi ma ci seere. Bu yàgg bi ñuy maam denc maanaam doomi Moussa Fall, Marème Fall ki mu tuddoon soxna Marème mi ñu koy taxaw nii moor ko jullee. Biñ taxawee ni bi ko jullee naaj wi tàppee ci kawam ba ma daataan kabar mu am yërmande ci moom ak naaj wi. Suñ borom ci saasa dafa niis, dafa niis ba ñu jullee ba noppi ñu génn ci oto bi mu naaj wi jóg, naaj wi soog a jugaat. Bañ demee ba ci armeel bañ dencee ba noppi may seere la xewoon fee, kaddu gi bi mu daan jóg sëñ borom seere ma niisaat. Sëñ Tuubaa rek moo ma ñor, sëñ Tuubaa rek moo ma ñor. Waaw, képp ku bëgg maam liggéeyal sëñ Tuubaa na nga ñu liggéey sëñ Tuubaa, muy mbokk muy xarit. Li ma def nii Yàlla tax ak mbokk ak sëñ Tuubaa. Waaw, waaw, ñoo bokk lépp. Bis bi ku ci ne mën nga ko def sa bopp, ku ci ne mën nga ko def, waaye sëñ Tuubaa seere na ko. Waaw, seet maam Seex sëñ Tuubaa seere na ko. Waaw, nañ xam ne daal suñu aju yëpp dana faju. Waaw, képp ku fi teew sa aju dana faju. Waaw, bis bi day gën a yokk waaye du wàññeeku. Waaw, ndax lu sëñ Tuubaa nangu la. Sëñ Modou mii nga xam ne moo nekkoon fii ni mag yi ñëpp dafa am ngërëmal sëñ Tuubaa, am ngërëmal sëñ Modou Moustapha, am ngërëmal sëñ Cheikh, am ngërëmal sëñ Mbàkke. Sëñ Paate waxe na ko.
Nos seen nos yi ñuy nos ci bakkan yi, nga nos gëléem gu nekk nga nos ko ca bakkan ba, jox ko wenn waxambaane ngir mu yóbbu ko ca naanukaay ba, dana yóbbu gëléem yépp, donte 100 gëléem lañ te moom jenn jëmm la, ci yombal lool te du ci sonn. La ko waral mooy booloo goñ booloo ay nos, moo tax mu mën leen a yóbbu te du sonn. Daal ne boo liggéey yéen ñi ma yaakaar ñëpp bu ngeen booloo seeni xol nekk benn, su ma leen yóbbu àjjana noonu ngeen may noppale. Daal ne waaye bu ngeen ko deful nag da ngeen ma sonal ceeno bu tal ne boo wutoon ñetti cuuju ganaar yuñ tënkut, bu ne nga bàyyi ko ci coobareem, wut juróom-ñaari ponkal ngir bëgg ñu yóbbu leen. Bu dee dañoo xëy danañ naaje te du tax ñu yóbbu leen, bu dee dañoo gont danañ guddee te du tax ñu yóbbu leen. Lu waral loola ñàkk gaa ànd a tax.
Daan ne bu ngeen ëllëgee bu ngeen àndut it bu ma leen bëggee yóbbu aljanna noonu ngeen may sonale, waaye du tey li ma digg ak yéen danaa ko def ndax man du ma war. Kon nag lii jom ci ñun di ngor ci ñun mooy ñu fexe ba bokk ci ñay noppal Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee te bañ a bokk ci ñay sonal sëriñ bi bu ëllëgee.
Ah, waxam bariwul, ay boole nit moo ko fi taxa toog. Waaw, man tam ñëw naa ak sama njaboot yëpp. Ah, sama rakk mi ngi nii jóge ba France, ah, ñëw pour fekke bés bi. Sama beneen rakk ngi nii, dañu ñëpp ñëw nañ. Ñeneen ñi bëggoon nañ ñëw mais taw bi moo tax. Nga xam ne donc képp ku jóg rek ay tànku mbëggeel moo tax ñu ñëw fi. Waaw, famille bi nag mooy famille Sabara, ah, nekk dégg nga. Donc vraiment suñu wax du gudda, ñu ngi leen di ñu ñëw ñëpp, ah, ñu ngi leen di ziyaara, ah, te xam ne fi ñu ñëw, ah, ma gën leen ko leeral, fi ñu ñëw fu wóor la. Ñi ay wàlliwu kaamil lañ, mais nag sëñ bi moom lépp kenn mënul wax. Fu mu nekk nii ñu ngi mbébét diggante Rosso Mauritanie ak Rosso Sénégal, pont ba ak lu Darmanko yi la ñuy xalaat ndax du leen ko tudde. Nga xam ne sëñ Touba rek mooy waaja, ah, dégg nga. Waaw, loolu nag laa bëggoon xamal nit ñi.
Bis sunu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul
Nee na mooy bis bi nga xamee ne ci la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul tànnoon dëkkaale ak boroomam.
tànnoon dëkkaale ak boroomam, ñibbisi ba faw ci dëkkam bu tedd bi.
Nee ñibbisi ba faw ci dëkkam bu tedd bii di Tuubaa.
Kon képp ku la ci jox seen saa
Nee kon képp ku la ci jox seen saa, nee ni yow la ko cërale.
kooku amoo ak fayam.
Nee na kookee amoo ak fayam.
Sëriñ bi kon sëñ Murtala nee na
Nee sëriñ bi kon Sëriñ Murtada Amar
sant na la cant gu wér a wér a wér,
nee sant na la cant gu wér a wér a wér.
doonte sax li nga ko jox ab cëram la,
Nee na donte sax lii nga ko jox ab cëram la, ndax kër sëriñ Cheikh ak kër sëriñ Muxtaar, kër sëriñ Abdourahman ak mboolem ñi ci bokk ñépp, nee benn ëtt bi rekk la.
ndax kër sëriñ Cheikh, kër sëriñ Muxtaar, kër sëriñ Abdourahman ak mboolem ñi ci bokk ñëpp, benn ëtt bi dong wuutewul ak ëttub sëñ
Nee na wuutewul ak ëttub sëriñ Modou Amar bi.
Moodu Amar. Kon lépp benn la.
Nee na kon lépp benn la.
Ak rafetal nga ci jublu.
Nee na ak rafetal daal nga ci jublu.
Ihsaan nag muy rafetal dafa am solo, ndax sunu boroom dafa wax ne innal xasanaati yuzhibna as-sayyiaati.
Nee ihsaan nag muy rafetal. Nee daa am solo. Nee sun borom dafa wax ni innal xasanaati yushibnal as-sayyiaati.
Jëf ju rafet dana fekk wala mu dàq ab safaan.
Nee jëf ju rafet nee dana fekk wala mu dàq ab safaan.
Kon yow day sëñ Cheikh, Murtala nee na xelam dal na ci yow bu baax,
Kon nee yow sëriñ Cheikh, sëriñ Murtada nee xelam dal na ci yow bu baax a baax.
saw doxin wu rafet, sa bëgg ak mbokk, sa bëgg ak taalibe, sa bëgg ki ñu bokk te mënuñ ko seddoo.
Nee na saw doxin wu rafet, sëg bëgg ak mbokk, sa bëgg ak taalibe, sa bëgg ki ñu bokk te mënuñu koo séddoo, muy sëriñ Paate Joor Amar.
Sëñ Paate Joor Amar nee na mi ngi la koy seedeel bu
Nee mi ngi la koy seedeel bu baax a baax.
kon daal bis bii nee na xolam sedd na te ñoom ñëpp ñu maase
Kon daal bis bii nee xolam sedd na guy. Nee na ci ñun ñépp ñu maase ñaanal sunu waajur yooyu te xam ne tey jii nee fa ñu nekk seen xol sedd na guy.
ñaanal suñu waajur, xam ne tey jii fa ñu nekk seen xol sedd na guy. Ku gis Sëñ Moodu Amar tey,
Nee ku gis sëriñ Modou Amar tey jii, gis sëriñ Cheikh Binta Amar tey jii, gis sëriñ Muxtaar Amar tey jii, gis sëriñ Abdourahman ñoom tey jii, nee na gis sëriñ Abdou Amar ñoom ñëpp seeni xol sedd na guy.
gis sëriñ Cheikh Binta Amar tey, sëriñ Muxtaar, sëriñ Abdourahman ñoom, sëriñ Abdou Amar ñoom, seen xol sedd na. Lañ doon liggéey ay
La ñu doon liggéey ne ay ati ati at ngir nos njaboot gi, nee tey loolee moom ngeen firndeel tey jii.
ngir nos njaboot tey loolu ngeen firndeel, moom ngeen jëlaat rabbaat ko, ñaw ko, donte dara musta yàqu,
Nee na moom ngeen jëlaat rabbaat ko, ñëw ko. Nee na doonte dara mus cee yàqu, waaye nee na yeesal daal dafa am solo.
waaye yeesal daa am solo. Ki nu yaakaar sax bi mu ñëwee dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu
Nee na ndax ki nu yaakaar sax ba mu ñëwee dafa wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu.
sunnatahul gharra inni ahmad. Dafa ñëwoon rek ngir yeesal sunna si yonent bi
Dafa ñëwoon rek nee na ngir yeesal sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallam. Kon yow mi itam
Nee na kon yow miit sëriñ Cheikh ak mboolem njaboot gi yëpp, nee na ci loolu yi ngeen di dox, muy saa su ne ngeen di yeesal, di nammaat seeni xel ak seeni xalaat ngir lu gën a rafetal.
ak mboolem njaboot gi ci loolu ngeen di dox, saa su ne ngeen di yeesal, di nammat seen ak seeni xalaat ngir lu gën a rafetal. Te lii itam nag dana gën a dàq seytaane, donte dañ koo yàgg a dàq itam.
Nee na lii tamit nag nee na dana gën a dàq seytaane. Nee na doonte dañ koo yàgg a dàq tamit, nee na ñépp xam nañ sëñ Paate seytaane mus koo ñime, ndax njabootam gi ni ñu ànde.
Xam na ne sëñ Paate seytaane mosu ko ñeme, ndax njabootam gii ni ñu ànd bennoo, ànd yëkkati, ànd di teg, dara seytaane dugg ci.
Nee na bennoo ànd di yëkkati di ànd di teg. Nee na daray seytaane dugg ci woon.
Lii nag ab yar la boo xam ne ba aw saan woo xam.
Lii nag ab yar la boo xam ni Nee na mu la muy aw saan woo xam ni nee dana gën a jam saytaane, mu gën a jëm ci àll ba.
Dana gën a jam seytaan, mu gën a dem ci àll ba. Kon ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax.
Kon nee ñi ngi sant bu baax, di la gërëm bu baax.
Lépp luñ ci def nag xeeb nañ ko lool, ndax bis bi jaral nañu lépp.
Nee lépp luñ ci def nag, nee na xeeb nañ ko lool. Nee na ndax bis bii nee na jaral nañu lépp.
Sëriñ Mourtala nag nee na
Sëriñ Muxtaar, sëriñ Murtala
ñu ngi santaat bu baax taalibe
nee mi ngi santaat bu baax taalibe yi,